Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokk yi, nuyu naa ñëpp. Xam naa ne suma gars yi gisee démb fii, gisaat ma tey, man naa am laa ji jub. Démb ci sama kàddu maa ngi naan su ma xamee waa Élite Patriote, plateforme bu mel nii moo tax, parce que li fi dox wax jaar ci jeunesse bi tuuti dafay am solo. Dañu bokkoon nekk F24, bëgg ay élection jaar ci yoon, ñi ñu jàpp ci kaso bi ñu bàyyi leen. Lawoon ci boolu njàmbat bi matoon na ñeenti tomb, man ma bokk ci ak sama mouvement. Ginnaaw bi ñu dem ba gis ne am ñu ne F24 ni ñu war a xeex Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy jëmal F24 des na. Ma bokk ci ñi am xalaat boobu, waaye ne leen li ñu bëgg a def loo F24 mënu ko, parce que F24 dafa war a rester di nekk sentinelle avec Macky Sall nekkoon fi wala tey projet bii di Pastef nekk fi. F24 dafa war a di jouer rôle boobu, muy saa yu gisee lu baax encouragé ko, bu gisee ak jalgati dénoncé ko. Te jàpp naa ku xool doxinu F24, commençant par Serigne Mbodj, Mamadou Mbodj, ma koy rendre hommage ci maandu ga, fit wa, xel mu dal ma ak kay ga, tànk yooyu ngeen gis ñuy doxe ba ci Aliou Sané, moom it ma koy rendre hommage, tànk yooyu lay doxe. Moo tax ñi ngay gis soi-disant société civile pour lu maan tappalekat, saa yu Sénégal xewee ñuy par ñuy complot askan wi, ñooñu rek nga gis ñu commencé jóg naan état pastéfien wala nangam nangam. Te alors que bi muy metti, Mamadou Mbodj ak ñooñu di dugal seen loxo di taxaw taxawu. Maamoon xalaat moo taxoon ma ne woon F24 ni ko bëgg a def la mënu, ndax ëllëg dafa war a rester nekk sentinelle. Waaye am waaye jooj gis naa sax moom muy wootee naan voté contre Diomaye, di Mamadou Diop Carter, ci la woo ñenn ñu nekk ci ñun, mouvement bu nekk ka ko jiite mu woo la, déglu la, gaaral ne la dañoo war a jàppale Ousmane Sonko. Ñu bari nag bi ñu leen ko waxee, jege nañu 40 mouvement wala ñenn ñi sax ay parti politique dañu ànd ak moom, parce que Sonko li ma wax rek, képp ku dis gor nga xam ne luy màttus gor bu la gisee ŋaang da nga waroon a taxaw, parce que demal na la géew. Ñëpp daal di ci d'accord, ñu daal di koy tuddee coalition ñun ñi ëpp. Waaye ci noonu ni ko jëwriñ ji waxe léegi, xam naa mi ngi wax sax meeting, waaye Ousmane Sonko mooy bi mu waree def anniversaire am ba koo defee fële ci stade Amadou Barry, yaakaar naa le 14 juillet la waroon a doon. Ñun le 13 lañu jóg, mu tombé woon ak àjjuma, ñu dem fële ci restaurant bi nekk fële di Relais, ñu dem taxaw fa wax ne ñun dañuy investir Sonko, ñu investir ko. Bi mu waree jël kàddu di wax patriotes yi ak sympathisants yi pour ne leen bu ñu demati stade Amadou Barry ndax ku tëru kuy teggee ci ay ci la leen nañ ko mujj def concert casserole, waaye wax fa ne am na coalition boo xam ne ñoom investir nañ ko, boobu ñun la doon waxal. Waaye li ñuy wax rek na nga koy seq ak gor, comme ñun kooku daf ñu jiite woon, te bi ñuy teg coalition bi mu ne woon suñ demee ba Ousmane Sonko demoo, ñu jàppale kenn ci biir coalition bi. Yaakaar naa RG man maa njëkk a jóg ne ko déedéet, suñ demee ba coalition bi demul dañuy taxaw waxtaanaat, parce que amaana Ousmane Sonko doy na ma te ñi nekk ci biir coalition bi man nañ ma bañ a doy. Ginnaaw bi ñu bëri wax xalaat bi ma wax comme ni mu demee nii, ndekete man baat boobu ma waxoon am na lu muy jariñ, parce que fàttali dafa baax. Te moom le fait que mu jiite woon ko ba léegi nit ñi ñi ngi xoolee baat coalition ñun ñëpp, te moom du ci dara, seppi nañ ko ni weñ ci jim soow sànni ca xaj.
Ndax dañu dem ba jëmmi jamono muy indi tànki bukki. Abbas Fall, li may wax ni xam na ko, El Malick Ndiaye, ndax Ousmane Sonko ñoom la yónni woon ci ñun ak Birame Souleye ak Yassir. Voilà la ca xew, muy mu def yi fi baadoo la ba tax jafe-jafe am. Waaye man muy wëy, ma ne ko feek nag mi ngi jiite kuréel gi, man bokkatuma, ma génn. Waaye góor ñi ñëpp ñoom ñu desoon ci ak yeneen juróomi membre mouvement. Malcolm yaakaar naa ci la bokk, mi ngi noonu ci ñi génnoon. Waaye ñoom ñu dem ba jub élection yi, moom xelam nekk ci ànd ak Idrissa Seck. Problème yaa ngay démarré nag. Ah, bi mu leen gaaralee Idrissa Seck, ñëpp ne ko accam, wala ñi ëpp bokk tur wi wuyoo boromam ne ko accam. Moom mu ne leen kon nañ dem vote, leen jaar ci démocratie. Ñu ne ko nañ dem vote. Am koo xam ne daal am na xelam proposé Boubacar Camara. Ah, ñu dem vote, Idrissa Seck am 9, Boubacar Camara am 11. Xanaa kon dafa war a rangé wu ci gars yi. Ndekete ku lekk avance sëgg bëri. Mu daal di génn moom dem. Ginnaaw bi nag Ibnou Sow, nga xam ne moom moo nekkoon vice président, ci la ma woo. Bi ma wooyee daal wax ma loolu, ma ne ko yéen ngeen Boubacar Camara donte ku baax la, ñun Sonko lañ doon jàppale te Sonko mooy Diomaye. Ah, ñëw leen ñu ànd. Mu ne ma man de xalaat bi nga wax laa am, waaye baal ma yegg ko gaay. Bi ko yeggee gaay yi, gaay yi en unanimité ne ko nag li Saa Wolof wax loolu yal na maanaam. Ma leen ci sant nag pour benn boobu, ndax sama jëmm ju xeebu ji, parce que man lu ñu def rek dama la koy sant. Ci lañ ñëwee nag dem waxtaane ci ak président Hamidou Daat. Ñu ne leen sans condition, fekk danañu ndax yéen ñi ngeen nekk ay entité yu bëri comme Lacoste ngeen def comme ça, mouvement bu nekk ci biir Lacoste daal di signé. Ñu ne ko déedéet, ñun dañoo boole lépp ba muy benn, jox ko benn jëm, wóolu nañ ko. Ci noonu la ñu ànde nag ba nii. Léegi nag li nga xam ne moo amaati, dafa am ay tappalekat yu jóg ñu wax ci àlli kala ci muy lii nga xam ne moo xew. Bañ ko defee nag ànd ak ñoom ci élection yi, dañoo dem ma xool élite patriotique bi doon amal démb conférence de presse bi, te ma ñëw ci loolu am sens, parce que damaa ñëw ci secrétaire général, ma woo ko, mi ngi Paris. Ma ne ko ni ma gisee coalition Diomaye, Sonko ak Diomaye ñi ci kaso bi, te caravane bu mag bi li ñu am ci ay jours bëriwul, ndax ñun duñu séddale te ñenn ñi dem ci caravane bu mag bi, dem ci ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom, ñu dem ci Élite Patriote. Élite Patriote mooy caravane bi ngeen doon dégg ñuy wax caravane Cheikh Bara Ndiaye, mais ay nit la ko bokkal nag, ay gor ñoo xam ne xamoo leen, ay nit ñuy def te Yàlla tax, mooy ñi nga gis dégg. Loolu moo ñu boole ba nii. Kon ñoom ñu ngi ci biir coalition Diomaye. Diomaye gañe na, coalition baa ngi dox. Ñu ñëw élection législative, am ay tappalekat yu génn di yàq der naan waa Pastef dañoo jël affaire bi aaki moom. Déedéet, Pastef waxul ne waa Pastef képp lay tabb. Ousmane Sonko dana leen ku ndóbin ray sama soo suunee luy ñuul war a daw, te fot ci ndab mën naa doon njuumte, fotaat ci ndab ñu ne njuumte la, waaye fotte ñetti yoon nag bëgg lekk la, te Ousmane daa doy lu bëggul lekk. Moo tax mu ne leen par mesure de prudence, Abdoulaye Wade bi muy def ne képp ku génn sa parti politique perte nga sa ndomba tànk, boobu danaan def bu amee 18 député, Léopold Sédar Senghor ronqi lépp wala Abdou Diouf ronqi lépp. Loolu bi ñu koy def, Abdoulaye Wade ba mu toogee daal ne kat man am naa doole, waaye képp koo xam ne génn ci nga sa parti politique perte nga sa ndomba tànk. Waaye ba ko Abdoulaye di wax, coalition xewagul wala l'intercoalition tey xewagul. Moo tax loolu Abdoulaye Wade daan bañ, comme démocrate la, Ousmane Sonko yi di démocrate, plus démocrate que moom di moom it mu daal di waxaat loolu, daal di ne li gën a wóor mooy ngeen fekk ma ci Pastef ñu dem, comme ça bu ëllëgee ku bëgg a woor woor du yomb. Loolu mooy li am solo. Ah, projet bi nag dafa am ay noonu yu ci bitti, waaye am ay nit ñoo xam ne dañ leen a xamoon, ñu doon ay jàmbaar di ànd ak ñun di xeex, dem ba mu yàgg gis seen bopp.
Te pourtant kuy gis sa bopp, Ousmane Sonko lañu war a njëkk. Am na ñu feebar ci projet bi, waa projet bi faj leen. Tey ñooñu ñi ngi mel ni sew di xët xëti naan dama war a dem assemblée parce que dama bëgg ku ne ma xujj, ma ne la xujj. Yow, tension bi nekk ci réew, tappale ak dóorante ñu nekk ci ensemble, ñu bëgg a war ay député yu am xam-xam, am bopp, am fulla di ko défendre. Yow da ngaa mën a bëgg réew ba gën koo bëgg Guy Marius Sagna. Karim Gueye, toogal, jàmbaar nga, jàmbaar nga lool. Waaye lii borom xam-xam yi di wax naan xarit bu dof noonu bu yeewu da ko gën. Te yaakaar naa ne defal nga projet bi de, waaye waa projet bi defal nañ la, ndax tey jàmbaar nga, ndax dem nga jàmbaar weesu nga feebar tollu diggante Marième Faye Sall bëgg laa faj, nga ne duma laal xaalisam. Loolu jàmbaar la. Waaye nag biñ ko defee, ñan ñoo ci participé? Ay patriote lañ. Fii say frère rek ñoo fi nekk, yàq der gi du jàll. Karim, demal nga toog. Ah, ma ñëw nag koo xam ne dama koy jox àlal. Tey laa dégg déclaration bi, ku baax la, wax dëgg Yàlla, lépp lu muy xëccoo keneen di ko xëccoo bu dul woon projet bi, ah, moom laay àndal leen, yaakaar naa muy Ababacar Mboup. Ababacar Mboup tey dafa def déclaration wax ne le parti en pouvoir waruñ koo jox majorité. Li mu wax yëpp dëgg la. Bu ñu nekkoon ci réew moo xam ne defar nañ lépp ba mu jaar yoon. Mais sëñ Babacar, dafa am loo fàtte. Opposition bi bu yàggul lañu ne dès demain ma def motion de censure. Sëñ Babacar, da ngay fàttaliku ne même opposition bii ñoo fi tudd TOB. Te projet bi, projet lañ wax ab naal Pastef. Dégg naa am na sëriñ bu baax bu mosoon a wax, am na ku ko nettali bu baax, sëñ Saliou, mu ne woon waa Pastef ba mu koy wax nag lan noo la wax. Waaye nag comme neewoon na waa Pastef ñooy defar dëkk réew mi, ñu dem ba mu yàgg Pastef bi sax booy xool tur luñ tënk la ci tubaab, far mu tombe ci Pastef ci wolof. Kon loolu junj doy na waroomi xel te ay nit ñu dogu la. Gis nga suñu paree ci projet bi, dem ak moom 10 ans, parce que projet bi nag waaye boo ngeen muñ te xam ne feeg ñi ngi ci li ñu war a nekk, minimum dana def 25 ans, minimum laa wax, minimum incha Allah. Ndaxte xam nga projet ñëpp am nañ ko, parti politique ñëpp am nañ ko. Fi ne nii dëkk africain yi ñi ngi ñëw di def si fii ay gëstu ak àdduna bi ci boppam pour xool lan la Pastef def, lan mooy seen secret. Parce que militant yuy cotiser di jox ka nga xam ne moom la ñu teg, au lieu li daan gis ci Afrique mooy ay nit di def nit ñi ay foot assistant ngeen koy wax, xaw ma def leen ay mandian ak yooyu. Tey ñu gis nit ñi di doole, ñoom dañoo jaaxle, te loolu Sénégal rek la am. Man ne leen yéen xanaa parti bu dul Pastef. Sëñ Touba en 1926 bi mu bëggee tabax jumaay Touba, tubaab bi daf ci bëggoon a participer pour laver honneur am moom tubaab bi, parce que daf koo tooñ. Waaye sëñ bi daa lànk. Bi mu lànkee, mag ñi am lu leen jaaxal, le fait que xaalis bu bari bi, comme ni waa Pastef bañe loxo bi dim réew dugg fii, xaalis bu bari bi, mu leeral leen. Bi mu leen leeralee, maam Thierno Ibra Faty xaaju joxe addiya 128 000 francs. Sëñ Touba digal frais yi ne leen nañu cotiser kenn ku nekk 140, muy 20 dërëm ak juróom-ñett, 25 junni ak juróom-ñett, 20 dërëm ak juróom-ñett. Biñ ko dajalee mu mat 5 million, muy juróomi tam deret. Mu ne leen lu ngeen di defati dee leen ko defee nii. Ousmane Sonko dem cérémonie dédicace su Xaadim Bamba Diagne bu mu bind ci doctrine yoonu murid, mu yëkkati téere bi ne ko lii laa gëm, te ci loolu la Xaadim Bamba Diagne bind. Kon ñooñu jox naa leen seen réponse ci noonu. Babacar Mboup, soo waxee loolu, xam nga dafa am projet boo xam ne buñ ko tegee ci Sénégal ba noppi, xam nga ñun démocratie bi fi Wade jaaree, nga bëgg ko nga bañ ko, am na loo xam ne nangootuñ ko. Moo tax bi ñu Macky Sall bëggee def yëfi caay-caay ñu taxaw. Kon am na lu tuuti lu ñu Wade defal, lu tuutee lu bari am na lu def. Mais projet bi fi mu jëm mooy citoyenneté bi ngay woote, nga xam ne bu boobaa boo falee dëkk président bu pare, da nga ko da ngay daal di fal sax keneen, mais ñu nekk ay député patriote. Parce que dafa am lu Guy Marius Sagna jàngale bi mu duggee député CEDEAO, ci la gars yi doo ko xam Rôle député dëgg-dëgg nu mel ba africain yi ñëpp di ko roy. Ñun dañoo am ay Guy Marius Sagna yu bëri. Gis nga nag ñu laaj bañ jox leen wala ñu gore te laaju leen. Ku mel ni Cheikh Tahirou Fall moo daal ñu jox ko cër moo daal ñeent, moom mu ne laaju daal di doylu. Kon moom jëf ja Ousmane Sonko defoon def na ko. Waaye ñu laaj bis bu ngeen nekkul ay Guy Marius Sagna, war ngeen Yàlla, war yonenteem, war Sénégal. Moo tax foofu man ma sañoon ñu bàyyi ka mënoon a tànn ba tànnal ñu Diomaye, ñi ko bon bañoon ñëpp naan leen salafiste nangam ak nangam, dafa bañ Serigne Seck, dafa nangam ak nangam. Tey Diomaye di dal di dem seeni kër, ñoom ñu naan dañoo juum. Sëñ Arabi Niass ñëpp dégg nañ ko, nee na ñi ñu doon wax bokkuñ ak ñii. Waaw, waa ji nga xam ne tey bu ne Sonko Diomaye baax na waaye Sonko nangam, ma ne ko Sonko la ko gën a xam moom mi ko joxoñ. Waaye ñun ñii ñoom Ibrahima Fall ñii ak Élite Patriote ak coalition ñun ñëpp ak Pastef yëpp ak loolu, ñun ñu demoon di campagne ñoo leen ko gënoon a xam. Kon ndekete dañ daan wax mag dana toog di seen lu sori, xale toog du gis dara. Daa mel ni nag la sëñ Cheikh Tidiane Sy waxoon moo am. Bés dana ñëw nii ma gis xale yi di def, réew mi dana soppi incha Allah. Te loolu buñ ko waxee daa mel ni léegi xale yi daa mel ni ñu ngi bëgg a ràññee de. Kon buñ demee ba mag ñi naan ndekete kii lañ ñu doon bonal, ndekete kii a baax, ki ñu tànnal kooku, man de bu ma sañoon ñëpp dañuy bàyyi Ousmane tànnal ñu, parce que ki fàtte boppam nag bi ñu ci dalee xiifal yi, grenade lacrymogène, éclaboussement des vitres oto dal ci kawam mu ne takk ak li si biir yëpp. Man dama naan pour nga xam ne Ousmane ku baax xol la, xoolal ni coalition ni président Diomaye def noonu yi askan bi muy député yi jaare leen ci kaw ba tas leen te dara yëngu. Mais bu doon Ousmane Sonko bi ko Macky Sall bëggee tas, maa ngi doon xam ne xol bu sell la yor, parce que xol bu sell kat moo la mën a may nga toog sël di xalaat ba xalaat loo xam ne xam nga ne d'ici 3 mois dañ la yóbbu kaso, te buñ la yóbboo kaso lii mooy ñeenti étape yoo xam ne boo ko tegee yow mën ngaa bokkaat. Li may wax c'est très important, RG boo mënee may s'il te plaît. Mu teg Habib Sy, Habib Sy war a dëgëral candidature Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane war a ànd ak Habib Sy dëgëral bu Diomaye, Diomaye Habib Sy Cheikh Tidiane Dièye war a ànd dëgëral bu Sonko. Waaye bu Sonko dëgër na, mais dafay juuloo constitution bi. Mu ne man sama jëmm warul tax ñuy violer constitution bi. Kon ni ñu amee premier ministre bu jub, noonu lañu amee président bu jub. Te ku jub nag du jalgati pour atteindre ay objectifs. Ku jub du jël xaalis di ko jënde ay député, parce que daan nañ ko fi gis nga am say député ñu jëndaat leen. Kon loolu la am nag, mooy askan wi ñoo ko fal ba pare. Te bu ngeen ko joxoon majorité, jox ko saay-saay yi, saay-saay yi dañ ko gàllankoor. Te pour Diomaye génn ci, il lui faut mu jël xaalis jënd leen wala mu jël leen tëj leen ci kaso yi, te du ko def parce que nee na feeg maa ngi fii nekk, feeg maa ngi fii nekk, foofu laay daanele. Maanaam ordre politique du tege ci kaw ordre légal. Xaayaan ku dégg séeréer, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Adama Madène Diop di président mouvement Amul Xaar, waaye bokk ci la plateforme Ñun Ñëpp bi nga xam ne moo sabab mbooloo mi dañu fi tey. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, ñu ngi jaar Sénégalais yi. Kooku nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci njàmbaaram ci liggéey, muy Amadou Mahtar Mbow, di suñu baay ci politique ak bëgg sa réew ak liggéey, nekkoon président UNESCO, waaye bokk ci ñi nga xam ne ñoo initié loolee nga xam ne moo doon assise nationale yi nga xam ne jaaroon na fi. Te ku ko teewlu woon tuuti xam ne ay boroomi xam-xam ñoo àddu woon ci jamono boobu. Am na ci loolu ñoom bañ ko defee, bu fekkoon ne ñi fi jóge amoon nañ si ab taxaw seetlu wala ñu fonk loolee nga xam ne mag ñi dëggoon nañ ko, doxal ko nees ko war a doxalee, kon mun naa am gudde gi nga xam ne moom lañ bàyyi réew mi du ni demee. Di jaale ñi nga xam ne Dañuy suñu ay rakk, di suñu ay bokk ak suñu ay xarit te des ci waax. Ñu ngi koy jaal seen ay wéyjur, di ko jaal Sénégalais yi, waaye di ko jaal président de la République ak son excellence Ousmane Sonko, le premier ministre du Sénégal. Waaye di masaw ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ci ñoom lii ñuy wax am mbënd di ndox mu bari dugg ci seen biir kër yi, te mu mel ni am nañ ci tuuti gàllankoor. Ñu ngi leen di masaw te di leen di wax ne ndox moom lu mu bari bari bari, am mbënd lu mu bari bari, la muy jariñ moo gën fuuf te ëpp la muy yàq. Waaye di addu ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, mu bokk ci xew-xew bi ñu jógee, muy la dissolution de l'Assemblée nationale du Sénégal. Te mu nekk loo xam ne mun naa ne nërmeel boobu nga xam ne président de la République da ko nërmeel Assemblée nationale ngir bëgg réew mi gën a jox. Ndax bu fekkoon day Assemblée nationale boo xam ne dafa wuyoo turam, muy pencum ndaw réew mi. Pencum ndaw réew mi nag, ku ko wax, wax ay ndaw yoo xam ne gox ba gox, ay gox yu fas lantoo la ñu bokk, ay gox yu bokkut la ñu jóge. Kenn ku nekk di mbindaanu sa gox, sa gox yebal la nga dem ca pénc ma nga xam ne képp koo xam ne am ndaw nga te ñu yebal la fa, danga faa war a nekkal sa gox. Waaye ñenn ñi nekkoon président wu, nekkoon ay député yi président yi fi jóge, loolu lañ bëgg mu xew yi, ndax on veut faire de la politique autrement, maanaam dañoo bëgg a defee politique neneen lu bokkut ak li fi xewoon ci jamono yu njëkk yi. Lan moo fi xewoon ci jamono yu njëkk yi? Yàlla teral ay jaamam, ay nit ne leen teraanga bi leen Yàlla defal dañ leen koy xañ. Réew moo xam ne kenn du ne ay meññeef amu fi, kenn du ne gàncax amu fi, kenn du ne amul àll, kenn du ne amul géej, kenn du ne amul pétrole, waaye kenn du ne amul or, kenn du ne amul fer. Réew moo xam ne lépp lu ñu wuti Amérique am na fi. Réew moo xamante ne nii lépp lu ñu wuti Dubaï am na fi. Réew mi moo am loo xamante ne nii Dubaï amu ko, wala Amérique mën na ko ñàkk. Kon ñun Yàlla wàccoo na ak ñun, waaye lan lañ am? Ay kilifa yu jiite réew mi am yërmande ci mbooloo mi. Ñu taxaw temme nag, ginnaaw bi nga xam ne ñun la plateforme, ñun ñëpp, Ibnu Arabi Sow jiite ko, te ci ay fan yi néew, muy le 29 bii ñuy dëgmal, fas nañoo yéene def ñoom tamit comme ñun nii ñu def, mooy woote fee ca Mantes-la-Jolie sa France, wax nañu engagé woon ànd ak Diomaye président ci coalition. Ñu engagé wu waat tey jii nii sans aucun état d'âme, amul lenn luñ ciy xool gauche wala luñ ciy xool droite, ndax duñ la abali. Ñun nekkuñ ñoo xamante ne nii dañuy ànd ak yow ba ca pindu teen ba, ñu lay bàyyi yow képp ngay dugg ci teen, wala ñu ànd ak yow ba ca pindu teen ba, ñuy xaar kuy jógee ca àll ba gisam la nga dugg ci biir teen. Ñun dañuy ànd ak yow buy neex, buy niru leneen, ñuy ànd ak yow, te leer nañu ne du naqari, ndax ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ñuy mouvance présidentielle bi fi nekk ay gor lañu, ndax loolu la ñu dig réew mi. Te loolee nga xam ne moom la ñu dig réew mi ba léegi juguñ si. Ñu woote conférence de presse bi ngir fësal ànd gi nga xam ne ak engagement bi nga xam ne nii moom la ñu fas yéenee ànd ak ñoom, ñun la plateforme, ñun ñi ëpp, Ibnu Arabi Sow jiite ko, ànd ko ay naataangoom yoo xam ne kenn ku ci nekk président parti nga wala président mouvement, ay góor ak i jigéen. Bu loolu weesoo, ñu bëgg Sénégalais ñu xam ne réew mi kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom, te kenn du jógee ca àll ba di ñu ko defal. Yàqkat yi nag dugg nañ ci réew mi, ñii ñu ngi yor seeni jiba, mooy seeni poos, dugg ci biir mbooloo mi di neexalaate. Ñee ña ngay wax loo ay waxkat yoo xamante ne ni seeni wax jëmul fenn, ndax la ñuy wax sax gëmuñu ko. Ndax réew boo ko bëggee da ngay fexe lu jàmmi réew ma, waaye réew yi boo ko bëggee da ngay bëgg lu ñoŋal réew ma ak lu ko jëmale kanam. Ñi fi nekk tàmbali am luñ tàmbali, ñu bëgg ñu yeggali ko, te mënees su ko yeggali te amul kàddu réew mi wala kàddu ñi ëpp ci réew mi fees am Assemblée nationale. Ñun ñu bokk ci ñi nga xam dañ leen a wóolu woon démb, tey lañ leen gën a wóolu. Moo tax bi xew-xew bi amee ñu ne nañ leen oo Assemblée nationale. Nërmeel bi nga xam ne dañ ko nërmeel daa jaadu, ndax demande sociale la. Réew mi ñoo bëggoon ñu Ñu mabal Assemblée nationale bi, ndax Assemblée nationale boo xamante ne nii dañuy tojantee bopp, Assemblée nationale boo xamante ne nii Sénégalais yi dañ leen faa yebal ñuy nelaw, Assemblée nationale boo xam ne nii Sénégalais yi dañ leen faa yebal, yónni leen, yàkkamti leen, kenn ku nekk nekkal fa benn famille wala benn nit, loolu daf fiy jeex. On veut faire de la politique autrement. Ñu ne nag ñii nga xam ne lii nii ñu digoon ba ñu ko diggee di tey, te bi nga xamante ne nii ñëw na jox nañ ñu ndékki, te képp ku la jox ndékki bu la diggee añ war nga koo gëm, ñoom la ñuy gunge à 100%. Pastef les patriotes, Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ko yilif, woote li mu woote ne ku ndóbin rey sa maam, boo gisatee lu ñuul doo fa taxaw. Loolu mooy lan? Mooy àndoon naag ay ñoo xamante ne jàppoon naa ne ay gor lañ, waaye ay bukki lañ ñu sàngoo deru xar wala deru béy. Ba ma ànd ak ñoom ba ca cappaandaw ja, ñii ñu ngi may jëw, ñii yéene wuñ ma, waaye ñii biñ demee ba Assemblée nationale war nañ ma ne ànd bi dañoo àndoon rek ngir am luñ bëgg, waaye buñ demee nag ba am fuñ toll, suñ bopp la ñuy xool ak suñu intérêt. Mu ne loolu du ma ko def. Li sabab du ma ko def mooy damay ànd ak ñi nga xam ne man ak ñoom kat ñoo àndee woon si suñu parti, lu ñu am jël. Ñun ñu ne leen nag loolu ngeen di def, loolu si lañ leen di gunge. May saluer courage bi nga xam ne plateforme ñun ñëpp, ñoom ñëpp courage boobu la ñuy am. Samay kàddu dama koy nërmeel foofu, ndax am nañ ay nawle yu ñu fi nekk, ay chef de parti lañ, di ay jàmbaar. Lii ba mu taxawee ba léegi amul guddi, amul bëccëg. Je vais citer des noms. Ginnaaw bi nga xam ne sant nañ ki nga xam ne moo jiite plateforme bi muy Ibn Arabi Sow, mu ànd ko ak Gassama, ànd ko ak Cheikh Ahmadou Bamba Sougou, waaye mu ànd ko ak madame Kébé, ànd ko doyen Diagne. Loolu ku ko dégg, Ousmane Sonko, président Diomaye, ñoom xam nañ ne plateforme bi du plateforme boo xamante ne nii dafa bokk ak yeneen plateforme bi. Ay kilifa ñoo ko ŋànk, ku yëpp ñëw fi. Ñu bëgg moom itamit mu xam ne mag buy naan ndox mu tàng suukar sa tax. Réew mi dañuy leen di jàppale, waaye dañoo bëgg ànd ak ñoom liggéey réew mi. Loolu mën a xam. Waaye ñuy sant ak gërëm ñi nga xamante ne ni ñoom lañ mës a àndal, ko mel suñu secrétaire général Maxa Sakho, ma bëgg assistant bi yëpp tàcc ko, l'infatigable Maxa Sakho. Il n'a cessé aucun effort pour la réussite de cette organisation. Waaye di sant ki nga xam ne bay tey jii nga xam ne damaa amoon invitation, saa wolof mi invité ma ci benn télé de la place, moo ma gunge. Moo ma gunge nag wolof la, muy suñu président di adjoint wu président bi, di premier adjoint bi, toog nii si sama wet, muy sekk. Ma bëgg waa salle bi yëpp tàkk ko, ndax nag fas lu mu daw daw des na ko làbbali ngir yokk xel yi. Ginnaaw bi ñu leen sante, yéen ñi nga xam ne bàyyi ngeen seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw wuy si ñu, ndax woote ñu wuy si la yombul. Ñu ngi ñaan réew mi am jàmm, waaye ñu ngi ñaan élection yi ñu jëm, la plateforme ñu ñëpp ànd ko Pastef les patriotes ak Ousmane Sonko am une victoire écrasante de plus de 85%. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi tudd Serigne Saliou Ndiaye, nekk membre fondateur plateforme Ñun Ñëpp, nekk président mouvement national Sunu Sénégal Naat. Xam naa ci tënk rek ñu daal di jottali li nga xamante ni moom mooy communiqué bi ci wolof. Di leen xamal ni rek ñun ñi nga xamante ni ñooy plateforme Ñun Ñëpp ñoo jëloon initiative ñëw jàkkaarloog journaliste, jàkkaarloog Sénégal, jàkkaarloog àdduna, ngir waxtaan ak ñoom ci taxawaay bi nga xamante ni moom lañ am ci élection yi ñu jëm. Ndax ba ñu jàngatee ni que ni Assemblée nationale dañ ko war a tas, ba ñu waxtaanee suñu biir, xam ni que kat dañuy jóg pour jàppale le président de la République Bassirou Diomaye Faye, jàppale le premier ministre Ousmane Sonko ci njëlbéen nga muy le projet. Dañoo xam ni mënut a ñàkk tamit ñu am majorité biir Assemblée nationale. Looloo sabab ñu ànd ci dissoudre Assemblée nationale, ñu ànd ci dëggal ko, fulaal ko te fas yéene ko doxee. Ba tax na su fekkee ñun dañoo bootu tamit ci ginnaaw coalition Diomaye Président, bokk si ñi nga xamante ni daanaka ñi ci njëkk a bokk la, muy plateforme Ñun Ñëpp, ki ko jiite di le président Ibn Arabi Sow.
Ñu ne mënuñoo joxe bopp rocc làmmiñ, du lu ñuy mën, du lu ñuy def, te bokk suñuy bal joxe bopp rocc làmmiñ nag. Su fekkee mënuñu ko te duñ ko def, kon Pastef du taxaw président Ousmane Sonko ne moom dafa bëgg a demee ci parti Pastef, ñun ñuy toog di ci am lu ci xel ñaar, di ci calculer wala di ci am lu ci laam-laame. Kon ñun dañoo fas yéene jël dogal, jël décision ci fulla ak fayda. Ñun waa plateforme ñun ñëpp am nag candidature yi nga xamante ni moom la Pastef nar a porté pour élection 17 novembre bii di ñëw ci kàttanu Yàlla. Ngir nag gën a jëmmal lool yi, moo tax sunu naataangoo yi nga xamante ni waa plateforme ñu ñëpp nekk fee ca France, ci Mantes-la-Jolie, fekki fan yi néew, su ma juumalee le 29 bii di ñëw, incha Allah, dañu war a def tamit conférence de presse bi nga xamante ni day méngoo conférence de presse bii am fii ci réew mi Sénégal, ngir wane ne rek Sénégal ak diaspora ñun ñëpp ñoo bokk li ñu tënk, mooy jàppale président Bassirou Diomaye Faye, jàppale premier ministre Ousmane Sonko, jàppale réalisation projet bi ngir fii ak 4 at yii nekk suñu kanam Sénégal daal di xam naataange, Sénégal daal di am naataange, Sénégal daal di am li ñuy wax rupture. Ndax rupture boobu nag soo ko bëggee, li ñuy naan il faut légiférer le développement. Munoo bëgg projet di taxawal projet, fa ñu war a voter projet, soo ñëwee ñu gàllankoor la. Ginnaaw ba ñu xamee loolu nag, ci fulla ak fayda ak ci mat ak ci xel mu dal nañu bëggee majorité bi daal di revenir au parti Pastef. Mu mel ni daal comme ni ñu ko jotoo waxee, te xam naa ni fi mu toll nii temps bi gàtt na. Ci tënk loolu laa bëggoon leen jox ci kàddu ci wolof, ci résumé, ngeen xam ni fii ñu jëm nag muy élection yi, campagne bi léegi mu door. Di ngeen ñu gis ci kanam, di ngeen ñu gis ci ginnaaw, di ngeen ñu gis ci digg bi, di ngeen gis ci càmmoñ, di ngeen gis ci ndeyjoor. Bu neexee Yàlla, ñun plateforme ñu ñëw. Jërë ngeen jëf.
Assistance bi, maa ngi nuyu l'ensemble des leaders yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci plateforme bi, di beral nuyoo suñu gan, suñu invité d'honneur, El Hadj Ndiogou Bary Sow bi nga xamante ni moom mooy le président du mouvement MRV. Doo ko déggee, moom mooy Mouvement pour la refondation des valeurs. Te réew mi fi mu toll, yaakaar naa ni soxla nañu ay valeurs yu am solo, ay jikko yu am solo, parce que loolu la ñu Ousmane Sonko jàngal. Man nag damay ñëw dugg ci mbir mi. Mbir mi mooy lan? Mooy élection législative yi nga xamante ni fan ñu jëm. Naam, Yàlla def na samedi bii passé, le 21, daje nañoo ak le président Ousmane Sonko fële ci hôtel bu ñu naan King Fahd Palace. Yàlla def na leader ya fa toogoon ci la ñu bokkoon ak le président Oumar Kébé, représenté fa bi nga xamante ne mooy la plateforme ñun ñu ëpp. Te nag gor su nekk gor la. Président Madel moom na ko sànq, dañu sooboon li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle ak réew mi fi mu tolloon, yàqu-yàqu yi nga xamante ni Macky Sall ak ñi ma àndal def nañ ko. Ñun ñu ne ñun dañuy ànd ak Ousmane Sonko. Bañ koy wax kenn ñemewu ko. C'était le 14 juillet 2023, relais ñu def conférence de presse commune ne ñun par A ou par B jël nañu Ousmane Sonko def ko muy sunu candidat. Ousmane Sonko ba mu ko déggee dafa def conférence ak ñun audio, ñu waxtaan, mu jox ñu kàddu. Kàddu googu la ñu sàmm ba tey ñu egg ci fii nii. Bi loolu amee, ñu jàpp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tàllal ñu loxo nañu kii laa bëgg ngeen àndal, muy le président Diomaye Faye, te mu doon ku neex a àndal, doon suñu rak. Vraiment Yàlla jox ko cëru président, ñu koy gunge ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla jox. Bi ñu la jëlee le président Ousmane Sonko, wax ji may wax lu bëgg a wax, nee na ñëw na fi tey, ñëw fi ci gouvernement bi, ñëw fi turam si premier ministre. Doo xoolee lépp lu ko nguur jox, jour bi muy ñëw foofu la koo teggi lële, ay garde corps la àndal, ñëw ci turu président Pastef, ne yéen ñi nga xamante ni yéen laa bokkal coalition Diomaye président, yéenee sama arme. Fii la ñu waxtaane woon ci King Fahd Palace, fii la ñuy waxtaane waat. Sama ndaje yi ma am ak sama kuréelu politique muy Pastef sax bëriwul. Ni ma leen di gisee noonu laa leen di gisee, ndaxte réew mi fañ ko jëlee ak fu mu nekk léegi ak fañ ko jëmlee dafa laaj ab liggéey. Ñu rafetlu ko bu baax a baax. Mu wax ñu waxu gor, parce que li fi jaar moom jarul nettali, ñun ñëpp ñoo ko gis. Le cas de Yewwi, le cas de Wallu, Ak yeneen yi nga xamante ni mi ngi ci biir ay micmac yi nga xamante ni gars yi dañ ko doon def pour damm tànk président Ousmane Sonko. Te Yàlla, président Ousmane Sonko, comme ni ma ko waxee woon keroog laa koy waxee, ne ko référence la pour tey Afrique. Tey bët bi ñuy xoolee ku mel ni Thomas Sankara, moom lañ koy xoolee. Mu ne damay dem élection ci bannière Pastef. Ça n'empêche pas que ñun nag ñëpp ñooy ànd, parce que coalition bi moo fal président Diomaye, te président coalition bi moom mooy gunge di gunge président Diomaye pour ñu defar réew mi. Ñu rafetlu ko lool, comprendre ko bu baax a baax nag, parce que fi ñu toll nii, ñun ñëpp dañoo war a ànd ak moom pour jox ko majorité ca assemblée ba. Majorité assemblée boobu noonu moom mooy tax ñu mën a defar réew mi ci côté économique. Ñu am économie bi nga xamante ni dafa doon économie buy tabaxu, lu tubaab naan économie constructive. Ñu am ay projet de loi yi nga xamante ni da gën ay orientation yi nga xamante ni tali yi nekk Fongole bi, wala hôpital yi nekk Matam, wala hôpital yi nekk cëpp Sénégal, ñu mën koo defar. Looloo war a tax ñu bëgg jox leen li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Dégg naa nag ay nit ñu ne Ousmane Sonko dafa benn li nga xamante ni moom mooy coalition Diomaye Président. Man dama ne képp ku ko wax da ngay wax lu la neex. Ousmane Sonko, bi ñu ko waxee ba pare, dane ñu ne ko nu ñuy def nag pour ñun suñu ñenn ñu dugg ci liste bi, yow yaay tànn wala? Il a dit mot par mot: proposez-vous, proposez leen ma ay tur. Kon kooku mi ngi ñuy sóoraale, mi ngi ñuy bàyyi xel. Beneen bi may wax nag mooy dañu nekk ci terrain politique, nekk ci champ politique, mu am politique bu salte bi nga xamante ni moom la ñu fi nekkoon depuis Senghor ba Diomaye. Politique boobu nag dañuy rupture systémique la ñu bëgg, dañoo bëgg mu soppeeku. Tey du ma déggee ay alliance contre nature, APR ak PDS. Li ñu dal fan yi passé avant ñu jóg élection yi, kan moo ñu ko teg? PDS moo ñu ko teg, ànd ceeg APR. Kon dama naan ñii, protocole de Rebeuss bi ñuy wax ci Karim Wade lu am la. Ñii dañoo lënkaloo pour jéem a appauvrir li nga xamante ne mooy Sénégal, te Sénégal yi nag duñ ko nangu. On parle de FMI, nee nañ FMI dafa gàntal ñi nga xamante ne mooy nguuru Sénégal. Loolu ay léeb la. Ñi fi jógee dañoo yàq réew mi. Keroog El Malick, sama xarit, mi ngi koy wax, nee na te li mu wax noonu la demee. Mbir bi dafa meloon ni open bar. Open bar loolu la ko déggee mooy self médicament, dañu teg lekk gi, teg naan gi, da ngay ñëw rek jël. Noonu la demee woon ci FMI ak yenn fonds yi nga xamante ni fa la ñuy jëlee Sénégal. Dañ daan dem lépp ci turu Sénégal. Lépp boobu nag moo dema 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 dem ba jéggi dayoo. Nguur gi fi nekk def na jub, jubal, jubanti. Bu mu ñëwee mu jubanti mbir mi, yóbbu ko FMI, war ko ne ko lii rek mooy degré yàqu-yàqu bi, fii la daj yi toll. FMI ne ko nag kon Sénégal mu ngi si zone rouge. Loolu la ñuy wax, te nag dañ ko jooyanti. Ku la dig añ nga ànd ak moom ndékki, doo dee gor mën a am confiance ci moom. Li may wax moom mooy que ni nañu am confiance ci nga xamante ni ñoom lañu jox réew mi, ndaxte réew mi dañ ko fekk mu yàqu-yàqu yu méttee métti, jikko yu yàqu. D'où l'importance, sama frère Ndiogou Bari Sow, mouvement bi tur bi am solo, refondation des valeurs, ndaxte nit ku du amul valeur, ndax ñi amul éthique amul dara. Te ñi fi nekkoon amuñu éthique, amuñu valeur. Li ñu amoon moom mooy nan la ñu mën a def pour ñoom ñu gën a mën a enrichir ci. Te nag dañu ne ñett dootul amati. C'est la raison pour laquelle ñun waa plateforme Ñun Ñëpp ñu ngi jox mot d'ordre comme niñ ko defee woon ca campagne ba. Campagne bi dañoo taal suñuy oto, jël suñuy moyen bopp, fu Ousmane Sonko taxaw, Diomaye Faye taxaw, ñu taxaw fa partout au Sénégal. Président Makko bi koy wax léegi, noonu lañ koy defewaat ci législative yi di ñëw, incha Allah. Fépp fu ñu war a def dans toutes les 46 départements du Sénégal, incha Allah, la plateforme Ñun Ñëpp dina fa taxaw, wax fa li nga xamante ni moom la war a wax, pour que Sénégal yi xam ne ñii nga xamante ne ñoom lañ jox réew mi dañ leen a war a gunge. Politiciens yi ñu jàkkaarloo, ce sont des vrais politiciens, te ñii toog fii duñu ay politiciens, ay hommes politiques lañu. Politicien da leen ko déggee mooy politique bu féodal bi fi nekkoon, politique ancien bi fi nekkoon, xam ne nit ñi dañuy jënd nit ñi. Léegi nag mature dafa am. Du ñu demee, sama naataango wax na ko léegi, du ñu demee ba Camerounais yi, Tchadien yi, yeneen dëkk du jël Ousmane Sonko di ko def référence. Kon ñun Sénégal, gàcce ngalaama, mu doon suñu doom. Pour vous dire, foofu laa jeexale samay kàddu. Nañu mobiliser wu ànd ak waa Pastef ci communes yi ak ci départemental yi pour que le 17 novembre ñu mën a am majorité pour mën a gunge le président Diomaye mu mën a teg réew mi ko bëgg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.